Waaw, mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ci RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen wax tey say ñu ngi fii nii ci commune Pikine Est. Dañoo nemmeeku fan yi ci ginnaaw ay taw yi takkoo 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 takku. Waaw, ba tey ñu ngi ci biir commune bi rek, nemmeeku nañ fi vraiment situation yoo xamante ne nii askan ñu ngi koy ñaawlu lool, surtout dëkkandoo yi. Grand bi, maa ngi lay nuyu di la jaar. Tur bi naka la?
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Man maa ngi tudd Mouhamed Diagne.
Mouhamed Diagne, Mouhamed Diagne, fi nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk, man fii laa dëkk.
Ah, fi nga yeewoo saa su nekk rek?
Waaw, fii laa yeewoo. Man je fais partie des habitants de ce quartier. Fii laa dëkk, fii laa yeewoo. Et sama place sax moo nekk si kaw tali karo bi.
Ah ok, sa place moo nekk fii. Ba pare ngeen dëkkee nii ak situation yi, vraiment doo leen si yóbbu?
Non, ñun kay def nañ ci luñ mën a def yooyu. C'est xam nga rek, instant actuellement nii suñu dirigeants yi ñun ñoo war a dimbali benn côté yooyu, parce que ñun chaque fois que jëfee sa guddi àjjuma am nañ benn communauté bu nga xam ne ñooy nettoyer tali bi, mais amuñu les moyens qui sont suffisants yooyu. Moo tax chaque fois bu nawet jotee, même bu dul nawet, ñun lii la ñuy dund, on a l'habitude, lii la ñuy dund yooyu. Te suñu dirigeants yi depuis mandat bu le passé yooyu, ñoom ñu ngi jaaree fii seen oto yooyu, mais duñ si jug yooyu, parce que maire de la ville boo seetee fii la dëkk, Ablaye Timbo, mais deful benn acte bu nga xam ni lu palpable la lu nu mën a gis yooyu. Amul dara lu mu def si commune bi yooyu, amul dara lu mu def fii, amul.
Est-ce que yéen eggee ngeen ko mbir mi? Est-ce que moom gis na vraiment situation bi ngeen nekkee nii?
Si, gis na ko, parce que chaque fois que jëfee buy wàcc fii lay jaar, il habite tout près ici. Boo jegee tali bi fa la këram nekk yooyu.
Ba pare boobaak léegi réagirul benn yoon?
Deful benn réaction yooyu. Ñun xamuñu lan moo tax yooyu, xamuñu lan moo tax deful benn réaction.
Mais yéen en tant que jeune koñ bi, yéen est-ce que dem ngeen ba benn yoon waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo xew fii nii ci gox bi?
Waaw, xam nga ñun jeune koñ bi, nous sommes des jeunes très pacifiques. Ñun nekk ñu jeunes yu nga xam ne dañoo violent, parce que ñun dañoo am éducation de base. Parce que ñun bon boo seetee man école franco arabe Babou Salam laa génnee yooyu. Ñun duñ def lu nga xam ne lu violent la. Am nañ ay kilifa comme ku si mel ni Oustaz Lamine, mooy DG établissement Babou Salam, Papa Seye Gueye, ainsi de suite. Ay Aminata Timbo, ñun ñooy regroupé wu di nettoyer suñu koñ, di sensibiliser jeunes yi. Mais loolu doyul. Mais moom da pare gis na lu muy demee yooyu. Ñun tamit daan naan mbaam bu la wékkee nga wékk ko, yak mbaam a yem. Te ñun on le considère comme ay mbaam, parce que lii mbaam sax du ko def, lii mbaam du ko def.
Waaw, xanaa fii moom amul ay canal yoo xamante ni ndox mën na fay jaar comme ça ni mu libéré wu fii?
Ñoom biñ fiy ñëw élection locale, maire bi nga xam ne mooy maire de la ville danoo waxoon budget bi nga xam ne mooy génn fii pour Pikine comme assainissement, canalisation, génn na pour tali bi. Jusqu'à présent teg nañ karo yi, te gars yi doon dafa yi nekkoon si travaux yi pare nañ. Mais fee am na canal si wetu jaaxa ji, mais canal bi waa ONAS ñoo ko war a déboucher, te ñoom ñoo la seen kàddu egge pour ñu déboucher canal bi, mais canal bi déboucher wuñ ko. Moo tax problème yi chaque fois day répété wu. Mais bu fekkee tali karo bi moom incompétent mënul weesu nga def tali karo ba pare defaloo ko canalisation, defoo fu ndox bi di jàll yooyu. Xam nga loolu incompétent la. Man marché yi ñi ngi koy jox ak sunu maire yi, dirigeants yi daal. Ñun depuis 2012 ba léegi on vit di merde yooyu. Depuis 2012 ba léegi nekk ñu si jàmm.
Moom est-ce que nekkul di lijjanti nu mu décanté situation bi, mais wala mu problème moom nekk que ne moom dafa yoragul li nga xamante ni maanaam budget am génnagul wala lu mel noonu, loo xamante ni dina tax mu mën a tàmbali liggéey bi comme genre fii nii mu mel moom, xam nga ne ñaawlu nañ ko trop. Waaw, moom est-ce que vraiment li ngeen di wax ni nekkul ci xelam tamit, mais que ne budget moo génnagul wala yu mel noonu genre?
Non copain, toi-même tu sais, il a les moyens, maire de la ville, ce n'est pas petite chose. Ba pare mën naa la wax ay recettes yu nga xam ne day génnee fii Pikine, loolu rek sans pour autant budget bi nga xam ne war nañ ko ko jox war na mën a defar lii, parce que lii ce n'est pas une grande chose. Parce que boo xoolee on a marché syndicat, marché Kër Massar, Bon Maraîcher, marché poisson, yooyu yëpp luy génne recette la, te si keesam lay dugg, n'est-ce pas? Xam nga pàq Lambaay, xam nga limal naa la cinq états lii yu nga xam ne.
Yoo xamante ne dugal xaalis si biir gox bi quoi.
Sans pour autant mu toucher budget bi nga xam ni moom lañ koy jox yooyu, moom lañ koy votel di ko jox yooyu. Il a les moyens. C'est que Macky Sall moom mooy def poste yi da koy neexalaate, poste yi du ko def par compétence, da koy neexalaate, parce que waa ji mbokkam la, il fait du n'importe quoi. Ñun nag Pikine am nañ fulla bu nga xam.
Waa ji dëkkul ci biir gox bi?
Man si biir gox bi laa dëkk.
Moom maire bi laa wax, ci biir gox bi la dëkk moom tamit?
La dëkk Pëli Thiaré la dëkk, këram mu ngi foofu.
Ah ok, léegi yéen faloo leen ko donc?
Non, si gars.
Kon kay bul wax ne Macky Sall mbokkam la moo ko fi teg, ndax maire moom yéen a koy fal.
Non, attends, maire bi biñ koy fal, d'accord, ñoo ko fal, mais biñ koy fal dañ ko fal par des principes, parce que on avait besoin ku nga xam ni day jigee quartier bi, xam besoin quartier bi, looloo tax ñu fal ko. Y avait des temps maire yi nga xam ne ñoo fi doon falu ay Daouda Niang Ndiaye danoo sori woon quartier bi. Loolu nag dañ ko doon xeex, sunu mag ñi faire ñu savoir ni il faut ñu am maire boo xam ne day jege quartier yi, mais moom moo gën a jege, moo gën a yées.
Ñi fi nekkoon sax moom moo leen gën a yées.
Alors ak tey ajuma bii nii ni mu demee nii nii, est-ce que tey fii nii nit mën nañ dafay julli?
Waaw, yaa ngi gis situation bi nii, fii nit mënu fee lal sijaada julli. On est obligé ñu nga xam ne ñu dugg si jàkka ji ak instant yi pandémie bi, te xam nga ni jàkka ji jël nombre bu mu daan jël. Léegi bu feesee si suuf, bu feesee ñu jël place bi limité. Léegi si kaw tamit gars yi yéeg yooyu.
Jumaa bi ñu ëpp si yéen fii la ñuy jullee, waa koñ bi yëpp presque.
Ñëpp quartier bi, boo seetee Pikine, ñu bëri fi la ñuy jullee, parce que mooy seul jumaa bu nga xam ne moom mooy julli ajuma yi, yeneen yi ay jàkka lan.
Loolu moom vraiment ñaaw na, situation bi nii nii nii. Tey say nga xool que ne commune bi yëpp presque la majeure partie ci d'entre eux fii la ñuy jullee ci waxtu wi nii nga xamante ne lañ nekk, muy bésu àjjuma. Ah, bientôt d'ici une heure wala 2 heures de temps rek julli gi démarré, te ba tey amul fi nit ñi mën a taxaw. Léegi yow boo amee looy wax vraiment wala looy lancé, lan lay doon?
Man lu may lancé mooy à ce que je fais un appel à tous les jeunes qui habitent dans cette commune, ñu am fulla, ñu bañ a nekk ñu nga xam ne dañuy nax. Xam nga dañ naan nii juum juumaat teef la, ñu bañ a juumaat, ñu xool suñu choix nan lay choisir suñu dirigeants yi, parce que affaire yi mënul metti rek. Après élection ñëw, ñu ñëw vers nous joxe benn 10 000 wala benn 5000 yooyu, wala dafay ay tiset yooyu. Parce que man damay yàgg a xeex ni maire bi fi ñëw wala yooyu waruñu nettoyer tali bi, dafa war a fekk nettoyer bi, parce que ay nit lañ comme ay nit. Ñu xool ñi ñuy sànni suñu carte, ñan ñu nga xam ne ñoom ñoo ko jar yooyu. Mais ku nga xam ne dafa xiif xiiree fee nga jox carte yooyu mu lii yooyu, deful dara si commune bi lu nga xam ne lu palpable la. Maire de la ville, je cite son nom, Ablaye Timbo, amul dara lu nga xam ne dafa fee def lu nga xam ne nit mën na kaa teg bët. Te xoolal, au début waxtaan bi am na recette yu bëri yu ma la wax ni moom da koy recevoir. Kon donc man jeunes yi ñoom laay sensibiliser, moo wax leen ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Avenir bi ñun la appartient. Ñoom xam na ni jeexal nañ fi, 4 ans moo leen desee. Ñu ngi wiir wiiree askan bi nag bañ a organiser élection locale. Xam nañ ni dañuy ñaax, mais ñun ñu am fulla pare di leen xaar. Lii ñuy dund, c'est à déplorer. Lii dafa metti. Lii ku la ko wax ak ku la ko waxul, yow mi fi ñëw tey rek xam nga ni dafa metti. Te dans une heure de temps dañuy julli juma. Y a des choses yu nga xam ni nit gor bu ko mënee sax waru kaa def.
Vraiment situation yi ñu leen fekkee nii nii nii, ñaawlu nañ ko lool, ñaawlu nañ ko trop trop trop. Mais est-ce que amul cadre yoo xamante ne nii wala yenn autorité yoo xamante ne nii dëkk nañ ci gox bi, ñoo xam ne pare nañ pour xeex, jàppale leen ci lii mu jóg fi, wala jàppale leen ci lépp li nga xamante ne nii métti na leen ci gox bi?
Si man lu may wax rek dafa fekk ni lu nga xam ni je l'ai vécu. Y avait un agent d'ONAS bu nga xam ne dafay ñëwoon, mu wax ni comme que Jaxaay mu ngi nii tout près, bu ñu daggee tali bi ndox bi mën ni di dem si Jaxaay bi quoi. Mais y avait des problèmes.
Bu demee foofu, est-ce que amul ñu muy lor foofu?
Non, parce que foofu bassin de rétention la pour day recevoir ndox yooyu.
Am na fa ndox moom fu ñu ko mën a vider mu jàll fa dem.
Muy dem yooyu. Surtout que ni dañuy dagg tali bi rek. Mais y avait des petites discussions, mujjul aboutir. Mais amoon na ay bonne volonté yu nga xam ni ñu nga xam ni pare nañ pour joxe seen alal, am na ñu nga xam ne pare nañ pour joxe seen doole. Jusqu'à présent nag loolu amul solution, mais donc ba léegi ñu ngi ci, parce que dimanche rek on a une réunion. D'ailleurs sax sama copain bi, commerçant bi, moom am na lu mu bëggoon sànni si kàddu yi, parce que moom place am fi la nekk, te moom chaque fois day nettoyer, chaque jour que Dieu fait day nettoyer yooyu.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbokk ñoo ko gisandoo ba tey, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy Pikine, commune Pikine Ouest. Gis nañ fi vraiment tey say situation yoo xamante ne nii ku nekk mi ngi koy ñaawlu, dëkkandoo yëpp. Grand, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ay, maa ngi lay sant bu baax.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ay, sant bu baax.
Tur bi naka la?
Samba Lawbe.
Samba Lawbe, Samba Lawbe, fi nga dëkk?
Fi laa dëkk, waaw.
Waaw, na nga gisee situation yi nga xamante ne nii tey say yéen a ngi koy dund?
Ah, ñu ngi koy dund su lu metti rek.
Ak ndox mi nii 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 ni mu demee nii.
Ñu ngi koy dund su lu metti nag, su lu metti, su lu tar.
Mais yéen, est-ce que pare ngeen pour xeex pour jëlee fi lii? Yéen gis naa ngeen toog nii rek de, yéen naan yéen a ngi koy dund, mais fi ngeen toog rek.
Waaw, parce que fii lañ am, fii mooy suñu secteur.
Pourquoi pas ngeen jéem a dem jéem a nettoyer ndox mi nekk fii nii?
Waaw, du benn yoon, du ñaari yoon. Chaque jour, chaque jeudi dañ koy def. Jeunes yi nekk fii quartier, jeunes yi nekk fii, chaque jeudi dañ koy def.
An seen maire kon? Xanaa moom nekku fi?
Ñun de gisuñu maire, ñun gisuñu maire, dégguñu maire. Tey saa daal dina fi jaar xool ndox mi lii.
Maire mi ngi romb fii ci ndox mi nii.
Fii lañ dëkk, ñoom fii lañ dëkk.
Ah, moom du jullee si jumaa ji?
Si kii fi lay aw, fi lay aw.
Jumaa ji lay jullee.
Fi lay jull, fi la ñuy jullee ñoom, benn jumaa la mi bii.
Léegi moom jumaa ji lay jullee, fii lay romb ndox mi sans autant que mu jéem ci dara.
Léegi mu romb la fii, léegi léegi mu romb la fii, gàddu si jaaram di julli ji.
Waaw, yéen dëkk si koñ bi, yéen ay jeunesse si koñ bi. Léegi gannaaw yéen maire deful dara, yéen doo leen jéem a taxawal benn mouvement boo xamante dina leen jàppale ngeen jóg ci lépp li nga xamante ne nii day yàq biir Pikine?
Mais loolu ñun ñu ngi si, ñu ngi si.
Yéen a ngi ciy bay seen waar. Comme genre lan ak lan ngeen def?
Bu baax a baax, mobiliser wu ñun jeunes yi rek, ñun jeunes yi, ñun ñëpp, waa quartier bi yëpp, ñu woo ñëpp jéem a mobiliser wu pour lii mën fee jóge.
Kon ndox mi ëppoon na lii daal maanaam.
Ëppoon na lii moom, wax dëgg Yàlla, ëppoon na lii, waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, grand bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Am jàmm bu baax, salaamaaleykum. Delloo ziar.
Waaw grand, ñu tey dañoo ñëwoon fii ngir waxtaan ay yéen ci situation yi nga xamante ni ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, mooy ni gox bi demee ak jumaa ji nga xamante ne ni tey say Pikine gi yëpp, presque la majeure partie ñoom fi la ñuy jullee. Ñu nekk ci àjjuma tey say nit amoon fu mu lal julli. Situation yi nan ngeen koy dundee ni yéen ñuy dëkk ci koñ bi di fi yeewoo saa su nekk?
Waaw, métti na trop, sérieusement parlé. Su ñu waxee métti na ba métti ba xam ne xamatuñ fu ñuy yem ak fu ñuy lu ñuy def, ndax su fekkoon ni sax nawet bi, nawet moo waral lii, non, nawet bi warul lii.
Même bu nekkul nawet sax ni lay demee.
Su nekkul nawet comme ça nii lay mel ak lu mu mënti am.
Koñ bi dafa salte quoi, dafa tilim, dafa débordé.
Dafa débordé, c'est trop, c'est trop. Mais pour man, ñun Pikine war nañoo dépasser lii. Lii nii Pikine war na koo dépasser, war nañoo toll foo xam ni dañuy xoolee feneen furul fii. Période bi foo dem, exemple su ma demoon Dakar nii, su ma waroon ñëw fii, xam la laay wax, tegtal bi rek fu am ndox fi ngay wax. Tout day am ndox. Pourtant jumaa jaa ngi nii, xale yaa ngi fi, feebar yaa ngi fi. Pourquoi pas? Est-ce que mënuñoo téye xale yi?
Surtout ça ak jamono ji nga xamante ne nii corona bi la mën a àdduna bi tey sax ñu gis fi li nga xamante nii même bu dul corona sax mën nga fee jëlee feebar yu bëree bëri bëri bëri.
Voilà, moom li ma la mooy li ma la wax rek, ak lépp lu mën di am ñu sàmm suñu xale, lépp lu ñu am ñu sàmm suñu wér-gu-yaram. Avant Covid 19, avant dara, nit da nga fi nga nekk dafa war a nekk lu set, propre. Mooy lan? Ñu dañoo am suñu maire, ñu jël suñu carte bañ ne vote, ñu jël ko, ñu jël leen, voté leen, teg leen fi. Waaw, dëgg la, ak lépp lu ñuy liggéey liggéey dafa des trop, dafa des trop. Fii mënu ma laa wax ni dara lañ fi def loo xam ni maire bi moo ñu ko defal. Loolu lan? Ceeb, diwliñ jox ko ñun ñu nekk si problème mu ndox, ñu ngi jox ay diwliñ, ay ceeb, ba njariñ la am.
Ah yéen, en tout cas vraiment situation bi métti na, mais yéen est-ce que am ngeen mouvement bi nga xamante ni taxaw na pare pour xeex ngir jëlee fi lii lépp yi vraiment lii yëpp?
Incha Allah rabi am na. Su ma juumul dimanche am nañu réunion. So su ma amul lu ma gënal sax boobu dimanche da ngeen fii ñëw ngeen fekk réunion bi. Mouvement boo xam Pikine rek moo ñu ñor.
Réunion bi sans concerne lii quoi, li nga xamante ni moo jëm ci Pikine.
Sans ko Pikine lépp, muy ñi nga xam ne dañu fay nekk te liggéeyuñu dara, ñoom ñëpp dañu leen dal. Mouvement bi loolu moo ñu yëkkati. Amuñu parti politique, amul jàppale kii, amul jàppale kaa. Y a deux maires, maire de la ville et maire de commune.
Mën nañu wax ne yéen lii dana la bett ci maire bi quoi, ndax yéen a ko fal wala yéen ba ngeen koy avant ba ngeen koy fal gisoo xamee woo leen woon fu ngeen teg seen tànk?
Ñun bañ koy fal, faluñu monsieur Abdoulaye Timbo de, APR lañ fal.
APR ngeen fal.
Benno Bokk Yaakaar lañ fal.
Xamoon ngeen candidat APR bi?
Non, après lañ xam ne kii lañ teg muy nekk candidat, muy Abdoulaye Timbo.
D'accord, yéen APR ngeen far, mais bu ngeen fal maire, maire bi seen koñ lay liggéey, mais war ngeen mën a xam bu baax ngeen fal ba xam quelles sont ses ambitions quoi.
Waaw, gis nga nit dañ la ni mu nga koo jiite si kanamam, mais mënoo koo jiite li nekk si xolam. Du dëgg. Ak koo xam ne mosulaa jiite tamit, xamoo lan mooy passage, lan mooy bëgg-bëggam ak lan moo am ak lan moo nekk si biir xolam. Du dëgg. Ñun dañ ko fal pour mu liggéey, te mandat bi jeexagul, da jeex na, jeexagul. Comme que lii moo fi nekk, na ñëw wane boppam. Ñoom pour l'instant dañoo war a gën a wane seen bopp, ñu defar. Mais imagine trois canal la ñuy def fii, ay canal boo xam ne taux yi nii la toll, taux canal baa ngi nii di ball te.
Léegi quand même ndox mi jàllatul léegi daal maanaam.
Jàllatul. Ana budget bi ñu wax Pikine am na ko pourtant, ak lu mu mën demee sax.
Mais est-ce que budget génn na?
Ah.
Est-ce que budget génn na?
Moo waral canal yi kon lii.
Mais mën naa nekk ne lii bu yàgg la woon, beneen budget bu jàll.
Budget bi génn na, yàgg na, si lañ nekk. Ah, si ñoom li ñu wax.
Ci la ñuy liggéey ba léegi.
Solo ñoom li ñu waxoon am nañ budget, Pikine am na budget, ñoom ñoo ko waxoon solo si ñoom li ñu wax te ñu loolu mën a.
Léegi bii rek moo fi am daal ci canal yi boo xamante ni mën na jàll ndox mi, te bii dafa fatt ni ma ko gisee nii.
Waaw, lii jàllagul, li même pas un an ba nga defee léegi, même pas un an te pareegul de, même pas un an mu mel nii, même pas un an ndox maa ngi nii, ñu lii la ñuy dund.
Alors est-ce que maire bi moom mi ngi doxantu ci koñ bi wala mi ngi dugg ci biir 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 Pikine ba xam vraiment situation citoyen yi lu ñu dund?
D'accord, su ma waxee dëgg, faruma maire de la ville, faruma maire de commune est, muy Issakha Diop, muy Abdoulaye Timbo. Su ma waxee dëgg, Abdoulaye Timbo dina fi jaar dem, mais nag kenn lañ am mooy Issakha Diop, koo xam ne dina ñëw dugg si biir nit ñi. Beneen bi Abdoulaye Timbo, xanaa raqam am na Timbo, moom tamit ñoo dëkk, dina dugg xam li xew si dëkk. Mais Abdoulaye Timbo comme maire de la ville, non, sérieusement parlé, mosuma koo gis.
Mosoo koo gis si gox yi mu taxawaalu fii nii?
Wax dëgg Yàlla, mosuma koo gis fii mu taxaw. Xanaa loolu élection.
Vraiment vraiment loolu ñaawlu nañ ko.
Xanaa loolu élection mu ñëw taxaw fi dem yoonam.
Élection ba élection ngeen koy gis, mën nañu wax ne kooku seen carte la soxla.
Waaw, peut-être tamit am na ay nitam yoo xam dina dem si ñoom.
Mais yéen bi ngeen xamee ne élection ba élection ngeen koy gis, pourquoi yéen ngeen di xool bu baax, yéen waa Pikine, même bu mag ñi yeewul wala maire yeeg paa yi, yéen Ngeen seen bopp, yéen jeunesse bi nga xam ne yéen avenir gox bi, ngeen ne ah kii kat comme que lii lay bëgg a liggéey ak ñun, nitu intérêt la, pourquoi pas ñu xoolaat suñu bopp fu ñu teg suñu tànk, même bu ñu wut suñ benn cadre sax ñu jiital ko pour fal ko, mu xam ki nga xamante ne nii xam na vraiment li nga xamante ne nii moo métti waa Pikine mu siy dox.
Waaw, lii tey la, mais la vie continue. Le reste mu ëpp liñ passé.
Dina leen yee daal maanaam.
Le reste mu ëpp lu ñu passé. Kon après si kanam, li si kanam rawati bët. Te léegi incha Allah rabbi nañ xool, ñun amuñu kenn ku ñu fale, mais nañ xool patriote boo xam ne bu am fulla, boo xam ne am nañ gëm-gëm ci moom, incha Allah ñu sànni ko suñu carte mu liggéeyal ñu. Waxuñu nag moom dañu ko sànni suñu carte, ndax fii ba ko élection lu nekk xañ na fi, mais fekkee gis na lu ñu doy diggante boobu ñu xool, fekkee gis na lu ñu doy ñu xool keneen ku ñu fal jox ko suñu
Diggante boobu bu changement amee, pare ngeen pour joxaat ko carte?
Fekkee changement am na, ma ne maa ñu ko jël sama carte jox ko, da man awma kenn. Man lu ma nekk nekk Macky Sall ak léegi lu ma nekk nekk APR, lu ma nekk nekk bokk Benno Bokk Yaakaar, ku liggéey laa am, le travail qui paye. Ku liggéey la amul amoo dara.
Ku liggéey moom aw jarul àndal quoi.
Ça c'est ça.
Ku baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xarit, lii lañ indiloon tey say si commune bi nga xamante ni moom mooy Pikine Ouest, commune bi nga xamante ni tey say nemmeeku nañ fi vraiment ay yàqu-yàqu yu bare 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 bare, ndax situation yi vraiment vraiment situation yi kenn mënu koo expliquer, te askan wi ñu ngi koy ñaawlu lool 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 lool. Yaakaar naa ne maire bi incha Allah dina ci jot, dina dégg te dina ci def ay jéego, ndax jumaa ji nga xamante ni néegu Yàlla la, ku nekk di ci jaamoo Yàlla, tey say ñi war a julli te xamoo fooy teg sa tànk, vraiment loolu moom dina doy waar trop. Mbokk yi, xarit, ñu ngi leen jaajëfal bu baax seen ànd ak RTV Dakar. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dëgg daje beneen yoon incha Allah.